Yoro, expliquer ñu nag pression bi nga xamante ne mi ngi ci Fédération sénégalaise de football, parce que tey jii am na échéance su 21 août, muy vendredi bii di ñëw. Date la boo xamante ni date bu am solo la. Est-ce que mën nga ñu expliquer lu tax?
Date bu am solo la ndax dafa am ñetti mbir yu mu àndal. Xam nga, wolof dafa ne ku tëggoo ni tama, ñu tëgg la ñaari yoon, ku bindoo ni tama. Waaye lii du tama sax, lii mën nañ jàpp sax ne ku xam musique batterie la, foo toll mën nga rong tongi tong, ndax ñett yi bokkut. Bu njëkk mooy taas 21 fan ci weer wi dina ne ndax lu Madi Touré dugaloon, ndax Madi Touré bokkoon na ci ñu doon xëccoo siisu président bi. Moom Madi Touré dafa ne ab càcc dafa am ci élection yi, mu yóbbu ko taas. Bu taas ne Madi lu mu wax dëgg la, tas na li nga xamante ni moo di élection yi, fédération amatul. Te bu fédération amatul, nan lay nit di yaakaaree ne dinañ signer contrat Pape Thiaw? Ndax fédération mooy signer contrat Patrick Vieira. Bu fédération amul, Patrick Vieira du mën a am. Moo tax sax ñoom waa fédération bi ñu ne ëllëg lañ ko bëgg a siiwal kan mooy doon ki nga xamante ni mooy entraîneur bu bees bi. Ndax bu nu gaawut, bu nekkee ne TAS jox na dëgg Madi, fédération du am. Kon boo moytul, Patrick Vieira munta am. Ñetteeloo mooy moom Pape Thiaw, moom itam bu jotul koomam fii ak boobu, ndax 8 fan la leen may. Bu nekkee ne nit ñi soppi nañ leen ci boppu fédération bi fii léegi, fédération bu bees ñëwut, moom Pape Thiaw waxuma du jot xaalisam, waaye day yeex. Te it nguur ga mën na duggaale noonu ci porox ndollu gi. Moom moo yor sañ-sañ nag, ndax délégation de pouvoir la kese, ne bu ko neexee mu ne mën naa organiser waat élection fii ak bés yu néew, wa ilaa mu teg fi comité de normalisation, ne leen gars yi doxal leen ba ñu xool nit ñu wóor, ñu dénkaat leen fédération bi. Ñett yi nag danoo ànd, moom moo tax waa fédération bi fu mu nekk nii dañoo mel ni dañ leen xoj, parce que xamuñu fu ñu jëm.
Mais Yoro, ban analyse ban la ñu mën a def ci crise bi ak njeexital yi mu mën a am ci calendrier bi nga xamante ni mooy xaar Lions yi?
Waaw, analyse bi mooy, xam nga, fu mu nekk nii moom mën nañu jouer film, ndax yéen waa Evenprod tam ngeen ko sax di ko def. Bu ñu nekkee ci film, ñu jàpp ne tey jii waa tribunal arbitral du sport bu ñu ne ay la yéwén càcc am na ci élection yi, tas nañu ko. Lu mën a ne bu loolu nekkee, bu fédération amatul, nan la ñuy xalaatee septembre? Ndax am na ñaari match éliminatoire, naka dañ koy jouer, kan mooy yóbbu équipe bi? Ndax bu fédération amul, entraîneur bu ñu signéwul di si bopp du am. Te gaynde yi am nañu ñaari match yoo xamante ni ay match yu am solo la. Leneen li, parce que 23 fan war nañu football stade Abdoulaye Wade seen diggante ak Mozambique, 27 fan war nañu dem Éthiopie dajeek waa Éthiopie. Kon tey jii nii bu fédération amul, mën na jural équipe nationale bi ay jafe-jafe.
Kon pression bi dafa rëy loolu. Yaa ngi wax ni fédéraux yi dañ leen xoj carrément, mais ay crise, Fédération sénégalaise de football yàgg na ko dund, mais lan moo différencier li xew nii ak liñ fi mës a am?
Xam nga, bii nii danoo dem ci élection, am koo xamante ni dafa ni moom d'accordul ci nu gaa yi doxalee élection yi, càcc da ci am. Moom moo dem gisi waa TAS. TAS nag moom mooy kuréel gi gën a mag. Kuréel googu bu ne waaw, bu ne gonga gonga, kenn mënu ci dellu ginnaaw. Am nay recours, mais dafay compliqué, boo moytul doo ci am dara. Moom moo dem maa di gisi waa TAS ne nanu dem càmbar mbir mi. Moo tax ñëpp a ngi xaar TAS, fédération mi ngi xaar TAS, Madi mi ngi xaar TAS, Patrick Vieira mi ngi xaar TAS, Pape Thiaw mi ngi xaar TAS, askan wi mi ngi xaar tribunal arbitral du sport lan lay wax. Waaye yeneen crise yi tàmm am ci footballu Sénégal, bu ci mujj mooy bu 2008. Ay nit ñoo nekkoon ci fédération bi, xëy ne nu muy doxe neexatu leen. Muy club bu Dakar yi, ñoom ñoo njëkk a beddeeku, Jaraaf, Jeanne d'Arc, Gorée, ba noppi yeneen i club fekk si leen, ñu créé loolu ñuy woowee CCPC, cadre de concertation des présidents de club. Bu ñu demee nag ba démissionné, ñoom génn fédération bi, ñu ne dañuy organiser seen championnat parallèle, championnat boo xam ne du bokk ak bu fédération bi di organiser. Mu am problème, blocage am, match amatul, championnat amatul, dara amatul. Am ñoo xam ne dañ leen copté woon, dugal leen ci biir fédération bi. Ñooñu dañ doon liggéey ak nguur gi, ay fonctionnaire lañ woon, ku ci mel ni Mbaye Ndoye nekkoon douane. Nguur gi génnee bataaxal ne leen génn leen ci fédération bi. Comme ñoom ay fonctionnaire lañ, dañuy nangul nguur gi, ñu génn.
Fédération bi des fi di bopp kese, waaye dara nekku ci. Booba nag la ci état bi waxtaan ak FIFA ak CAF, ñu yónni fa Jérôme Champagne bu nekkoon FIFA, ñu xool waxtaan naka la ni génnee footballu Sénégal ci guuta ga mu ne. Guuta googu nag, buñ ci bëggee génnee ci fédération bi, dañ ko tas, defar loolu ñuy woowee comité de normalisation, jël Diagne Ndiaye jiital ko, teg ci pegg gi Saër Seck. Noonu sax lañu xuusee door a dugg ci loolu ñuy woowee football professionnel, ci lañu ko lancé ci 2008 jooju. Kon.
Yoro, tey jii journal yi ñëpp ñëwaat nañ ci xibaar boobu. Ñu ngi wax sax ni am na réunion extraordinaire bi am tey jii à 10 heures. Pour yow, naka nga jàngatee situation bi ak noo gisee ëllëg? Parce que ñi ngi wax ni dañu war a nommer Patrick Vieira dès demain. Ay xibaar la yoo xamante ni ñu ngi koy gis ci journaux yi. Naka nga jàngatee situation bi fi mu toll nii?
Waaw, situation bi, Chérif, du ma la ne lu compliqué la, parce que man xamaguma luy tas di jox. Bu nekkee tribunal arbitral du sport jox na dëgg Madi Touré, te fekk ne fédération bi signé wuñu ak Patrick Vieira, parce que loolu lu mën a nekkal. Mais bu nekkee ne nguur gi teg na fi comité de normalisation, ñi jiite football mën nañ ne Patrick Vieira ñoom doyule. Bu leen doyul, dañuy wutaat beneen entraîneur, parce que comme signé wul, dañuy lancer juste processus. Kon lépp li nga xamante ni Patrick Vieira déggoon na ko ci kàddu mook fédération bi dootu fi nekkati. Leneen li mooy Pape Thiaw, bu nekkee ne fédération bi nii tas nañu ko, nekkatuñu fi, moom mi di laaj xaalisam. Bu ñëwee laaj waa comité de normalisation, ñu dañ ko ne ñun ñu ngi door a yegg si fii, may nu ba nguur gi defat fi fédération. Fédération boobu, les hommes partent mais les institutions restent. Comme ñooñu ñoo la yoreel, dinañ la fay. Wa ilaa comme nguur gi moom itam moo fi nekkoon bi ngay signé, xëy na état wu Sénégal mooy mujj fay xaalis bi. Kon ci ab guuta lañ nar a dugal footballu Sénégal, ndax bu football bi amul entraîneur, entraîneur bi fi ne moom itam fii ak 21 fan, buñ ko joxul këyit ne dàq nañ ko sax, moom mën nañ dem ci comité de normalisation boo xam ne mën nañ ñëw ne ñun de amuñu sax xaalis faf buñ lay fayee, toogal continuer, parce que ñi fi nekkoon dem nañu, ñun dañoo préféré nga toog continuer moo gën, ndax ñee nga xulooloon xuloowoo ak ñun. Loolu yëpp lu mën a nekk la. Kon jiixi jaaxa bu rëy lay indi ci footballu réew mi. Moo tax ñëpp fu mu nekk nii ñu ngi ibbi seen gët teg ko Lausanne, Suisse, di xool la ka lan la TAS di wax.
Parce que donc y a deux procédures li ñuy xaar ci Lausanne le 21 ak li nga xamante ni moo xew fii ci Sénégal ak Pape Thiaw. Mais qui est responsable? Kan mooy responsable de cette situation selon yow, Yoro?
Alors, ci jiixi jaaxa bu dox ci diggante fédération bi ak Pape Thiaw, benn responsable la, muy fédération. Munoo yor entraîneur nga koy yóbbu Coupe du monde, signé ak moom contrat bu bees. Parce que man dégg naa keroog Abdoulaye Sow mu nekk ci benn télé di expliquer, mais caaxaankat la. Bu nekkee ne ñoom jàpp nañ ne Pape Thiaw dafa jalgati, deful luñ doon xaare ci moom, dañu koy dàq. Ñoom fédéraux yi, bu ñu defee lu ñu xaaru ci ñoom, nan la ñuy def? Dañ leen di bàyyi. Mais nee na ndax ku nekk am nga sa part de responsabilité. Pape Thiaw, part de responsabilité am moom di ngeen ko assumer, ndax di ngeen ko dàq. Mais yéen, seen part de responsabilité, yéen fédéraux yi, lan la? Ngeen yóbbu nit, signé loo leen ko contrat, ngeen bàyyi ba veille match ngeen signé loo ko contrat à la va-vite. Li ngeen mënoon a def, qui peut le plus peut le moins. Bu ngeen ko mënoon def jour match Norvège, mënoon ngeen ko def avant, defoo leen ko avant, et cetera, et cetera. Ñoom tey ji lajj bu njëkk bi ñoom la. Léegi nag li tax seen diggante ak Madi Touré, ku nekk dafa am sa version. Madi nee na càcc am na, ñoom nee nañ càcc amul. Dinañ xool ndax TAS moom day xool charte footballu Sénégal lu mu wax, ak itam xool ndax am na njuuj njaaj, parce que ñoom dañoo jàpp ne ñi ñu ne wote nañu, defe naa moo ëpp ña wote, donc ëpp na benn baat. TAS moom dina xool ndax loolu am na wala amul. Waaye problème bi, guuta gu nu nekk lépp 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 lépp, lu jiit njaag mooy njaag, mooy fédération bi, ndax ñoom la ñu dénk, ñoom lañu jox délégation pour ñu doxal football bi. Nit mosoo gis entraîneur buy dem compétition bu toll ni Coupe du monde fekk signé woo sa contrat. Ñoom ñoo indi lii yëpp.
Yoro, ñu ngi lay jaajëfal, jaajëf foofu ca Paris. Yaakaar naa tàngaay bi wàññeeku na de fan yi.
Waaw, tey xaw na nu am as taw, donc féex na as lëf.
Allez, bon courage, merci beaucoup. Ñu tamit démb taw na. Ñu ngi lay jaajëfal Yoro, di la jox dig daje beneen ci la chronique sport.
Jërëjëf Chérif.
Merci beaucoup Yoro Mangara, mu nekkoon en direct depuis Paris, la France. Bu leen fàtte, ci kanam dinañu dem Assemblée nationale pour seen direct ak Lalla Rassoul Wele, ndax xam ngeen ni député yi dañ leen woo en plénière pour examiner la proposition de loi portant modification de l'article 37 de la Constitution jëm ci wàllu déclaration de patrimoine. Et léegi léegi tamit dinañ fi dalal professeur Idrissa Ba bu CEPIAD ak tamit professeur Papa Ladjiké Diouf, moom dina nekk en ligne.